Ne si mu ngi ko jagleel askan bi. Ñuy wax ne amaana tey du tey rek, ndax am na yeneen yoo xam ne jëkkoon na fay jaar, surtout ñun ñi nga xamante ne si ñuy yëngatu ci wàllu daara ak ci jumaa yi. Kon bii dañuy wax ne du guléet. Di sant tamit ki nga xamante ne si moo waral sabab bi, ndax am na lu ne loo xam ne lu ne rek bala nit di ci jot, dana am koo xamante ne si dana mën a jaar ci moom ba nit ñi mun cee jot, muy Sali Siby, jàppale askanam ak ay dëkkandoom, di dugg fu nekk dem lijjanti ba Yàlla def lii egsi fi. Kon moom tamit dañ koy sant bu baax, di gën a santaat président de la République, ndax lii mu def nii lu rafet la, ndax di fàttaliku sa askan, di leen bàyyi xel, ndax dañuy nettali benn xisa. Dañu wax ni dafa am benn waay boo xam ne dafa mos a romb benn jaam. Jaam bi maanaam xëy na xiif da ko mosoon a jàpp, xiif jàpp ko, sonal ko lool ba mu tëdd ci àll bi. Yàlla def waa ji romb ko. Waa ji ko romb sax du jullit. Ba mu ko rombee, jël ko, yëkkati ko, teg ko ci mbaamam, yóbbu ko këram, jox ko ndox mu sangu ba set wicc, mu jox ko ay yére yu baax, jox ko lekk mu naan, ba xelam delloo si, mu am it koom gu tuuti gum yëkkati, dal di koy teg ci loxoom. Bi waa ji demee, Yàlla def waa ji def loolu ci yem daan def ak xëy na rëcc rëcc ak wala yeneen, mu jël fàgg woon ci bàkkaar yoo xamante ne si kenn xamul nu mu toll. Waaye ndimbal lim dimbal waa jooju rek, yëkkati ko ni mu sonnee ci àll bi, xiif jàpp ko, sonal ko loolu, mu yóbbu ko këram, jox ko mu sangu, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, daanaka loolu daf ko xaw a ràmm. Moo tax Yàlla dafa fonk kuy dimbale jaamam, surtout koo xam ne da koy layal di ko jox ci len yee ay lekk ak naan, wala ci ndimbal loo xamante ne si yaa ngi dégg lu koy dimbale la ci kaw suuf. Kon moom président de la République, ñu ngi koy sant bu baax, di sant soxnaam, di sant comme niñ ko waxee rek Sali. Bon, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, tawfiix, tawsiir, ak ñi nga xamante ne si teewe nañ ko, di ko ñaanal koñ bi yëpp.
Parce que lii ñu nit duñ ne guléet, wax dëgg Yàlla. Ah, Macky Sall ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ni Covid bi bi mu amee ba tey mi ngi sonn di dimbali askanam ak soxnaam Marème Faye Sall, jaarale ko ci loxo Sali Siby. Parce que kat bu du woon Sali mii, defe naa ni lii duñ ko gis, parce que Sali dañ ko def chargé de mission. Wax dëgg Yàlla, mission biñ ko jox mu ngi koy doxal bu baax a baax a baax ci dëkk bi. Sali bi, Sali ku bëggoon a dem jéggaani sax, yaa ngi gis, yaa ngi xool ci moom mi ba tax danga yem. Loo ko yóbbante ministère dina la ko doxal, waxal la ko ba nga daal si jot. Kon ngir Yàlla, nit ki bu ko Yàlla defee chargé de mission bii, dañ ko ko war a sant, gërëm ko ko, parce que nag Yàlla mooy dogal. Yàlla moo naan kii nit kii fu mu jaar lii am ko, lii de mu am ko. Kon war nañ ko ci sant bu baax, di ko ci ñaanal Yàlla, ndax lii nag Yàlla moo ko def, du nit du keneen. Parce que di santit Biige Sall, parce que kat Biige dafa bokk ak Macky Sall te bàyyiwul kenn. Biige lu mu yëkkati wala lu mu xam dina woo Sali nekk kaay, Sali sama doom la, kaay nañ def nii, nañ def nee, duggal fii, génnal fële. Wax dëgg Yàlla, mu ngi koy jox ay conseils yu baax, te su fekkoon ne woon dafa bon du fa jaar ak moom. Waaye moom it ñu ngi koy sant bu baax, moom Biige Sall moom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Marème tamit mi def lii ànd ak jëkkëram, kenn amul payam. Marème gis nañu li muy def ci dëkk bu baax, ndax mi ngi jël ay mag di leen tabaxal ay douche, di leen defal lu ne. Kon kooku dañ koy sant bu baax a baax a baax. Xam naa ni moom mag ñi koy ñaanal, ñaan gi dina dal bu soobee Yàlla. Kon nag lii duñ ne guléet, parce que yàgg na fee am ci kaw nguuram. Day ñun lañu gisee lii, Man nag maay bàjjenu gox bi bu waa Ñàgg gi yépp, maay seen ci présidente. Anta Fall laa tudd, bàjjenu gox. Kenn mënut a tee loo xam ni duma ko wax. Li ma gis ak li ma dëggal laay wax. Te wax dëgg Yàlla, Sali luñ ko jox mu indi ko ci dëkk bi, séddale ko, du lekk bàyyi kenn. Kon kooku moom war nañ koo sant bu baax, jàppale ko bu baax, parce que nag Yàlla moo ko yen yen bii. Kon yen bii Yàlla na sedd ci kawam.
Soda Diop, dëkk Cité Tawfekh Yaakaar Niague, bokk ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga. Tey maa ngi am kontante ak mbégte di rafetlu ci lii ñu fi jot, mu jaaree ci Sali Sy bi ba agsi ci ñun. Ñuy sant première dame bu baax a baax ak président Macky Sall. Ñoom mosuñoo lekk dara bàyyi ñu. Ñun depuis bi ñu jóg dëkk see Tawfekh ba léegi, lépp loo xam ne Bigué Sall indi na ko fi ak Sali Sy bi rek day agsi ci ñun. Lekkuñu dara bàyyi ñu, lu ñu xam wax ñu, fu ñuy dem yóbbu ñu. Sali du toog semaine bu mu duggul Tawfekh. Bu fa malaat amee, Sali dina ci taxaw, def ci dërëmam, def ci kàttanam, def ci léppam. Loolu yëpp ñu koy rafetlu. Sali xam na ne waa Tawfekh ay sinistré lañu woon yoo xam ne dañu dëkkoon ci ndox. Président jëlee leen fa, indi leen fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga. Moo tax fépp foo xam ne président Macky Sall war na faa jaar wala première dame te amuñu jot pour agsi fa rek, Sali mu ngi fay jaar ak Bigué Sall. Ñun waa Tawfekh ñu koy rafetlu bu baax a baax. Am nañ ci kontante, am nañ ci mbégte. Ñuy sant tamit sunu bàjjenu gox, ndax bàjjenu gox bi, lépp lu bàjjenu gox war a liggéey ci biir commune Tivaouane Peulh Niaga rek mi ngi koy liggéey, rawatina biir Tawfekh Yaakaar. Kon tey suukar bii ak café bii ak ceeb bii ñu ñu indil, ñun dañ cee am kontante ak mbégte torop. Ñuy sant Yàlla bu baax, di ñaanal Sali, ndax Sali lépp lu mu am ci parti bi rek du sens mérite la, ndax daf ko fi liggéey. Jëf jël, ñaq jariñu lañ wax. Yàlla du fay jëf bàyyi ñaq, te Sali dafa boole ñaar yëpp, dina jëf dina ñaq. Ñun dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yàggal ci kanam président. Li ñuy xaar ci moom nag la ñu bëgg président Macky Sall defal ñu ko, mooy honorable. Ñun commune Tivaouane Peulh Niaga dañu war a am honorable, te ñun dañu choisir mu nekk Sali Makalou parce
Jiite ndax du ñu ne guleen nag liy jóge ci première dame. Fan yee weer yële passé dafay yabal oto bu mag, te ci Adja Bigué Sall moom lañ jaar, ànd ceeg sama borom kër Sidi Si bi, indi ñu ay moquette suñu jumaa ji, indi ñu ay rajo jumaa, indil ñu ay ventilo, lépp loo xam ne dañ koy équipé jumaa rek indil nañu ko ci quartier bii ñu dëkk. Ñu ko ciy jaajëfal. Imam bi toog bañ koy jëli, imam bi njëkkoon wax sànq bañ koy jëli ci ñi demoon moom ci la bokk. Kon première dame du lii rek lay doog a def ci commune Tivaouane Peulh Niaga, rawatina nag sama waa koñ. Tey bu ñu toogee ñu wooñu ne première dame da leen a jox suukar koor, ah jaarale ko ci Adja Bigué, man ak imam Touré bu Tivaouane Peulh. Pape Ndiaye, lii première dame def nii, bu duggee commune Tivaouane Peulh Niaga dem ca war a ñam war a dem, yokkute la, ndax weeru koor bi ak jamono ju metti ji, koo ci dimbale rek Yàlla moo lay fay. Kon bu jëlee Bigué Sall jox ko 4 tonu ceeb, jox ma 2 ton, jox xayta 2 ton, mooy 4 ton yi nga xam ne moo war a ñëw Ñàgg, ñu fas yéene koo jox ña kaw yelloo. Loolu noonu dañ ko ciy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, te lu mu bëgg mook borom këram di son excellence le président de la république ñoo ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Umra bee ñu dem, lépp luñ fa ñaan ci njëriñu réew mi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ndax nag président Macky Sall ba mu toogee ba léegi gis nañ social yi muy def jaarale, ndax heure bii daaw lim fi wàcc na fi 30 tonnes ceeb dimbalee ko askanam. Kon ñuy ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci commune Tivaouane Peulh Niaga nga ñaanal son excellence le président de la république, waaye ñaanal njabootam. Damay woo nag képp koo xam ne responsable politique nga nekk commune Tivaouane Peulh Niaga, ñu ñëw ñu ànd nekk benn, ndax dañoo nekk ci parti pouvoir. Unité moo ñu war, waaye division waruñu. Boole nekk benn, ñun ñëpp ànd xàccandoo dóorandoo mooy suñu moo ñu war, te loolu lay leader yi di xaar ci ñun. Ndax nag mënuñu fee nekk monter comité APR, am carte membre APR, jël si man mën naa am ci Ndeye Ndiaye, am ci Yaa Anta Fall, am ci ku ne, te tax du ma ñaawoo kenn, ndax lu ma waay defal rek dama koy sant gërëm ko, ndax dafa ko Yàllaa ko jaarale ci moom mu war a ñëw ci man. Waaye du tax ma xarab kenn, ndax kenn ku ne rek bés loo mënee rek, lu sa doole attan rek, yaa ngi koy jël di ko dimbalee ka nga dëkkal. Kon ku joxul rek joxul rek, jàppal ni lam yor moo matewul, moo tax joxu la. Nañuy bàyyi waxante yi, nañuy bàyyi defante yi, ñuy santante di gërëmante, ndax loolu moo ñu war. Ndax nag parti politique moo ñu boole, waaye dem nañ ba mbokk am suñu biir, demalante am suñu biir, xaritoo am suñu biir, kenn mënu koo dindi si ñun. Kon nañu bàyyi xuloo bee, xeex beeg, ñiiroo beeg, ŋaayoo bi.
Papa Ndiaye, président ak première dame yàgg nañoo def ci commune bi nag, mosuñ koo filmer, mosuñ koo vidéo, mosuñ koo def dara, parce que ñoom dañuy def ci social, di def ci social, di def rek te Yàlla tax, bëgguñ li ñuy def nit di ko wax. Waaye politique mooy toll foo xam ne lu la nit jox rek fi mu toll nii da nga koy wane. Ndax tam xarit nag bi muy première dame di joxe ci commune Tivaouane Peulh Niaga, di ko jaarale ci Xayta Sarr, amul responsable bu taxaw ne Xayta joxuma ci sama wàll. Kon nañuy rafetal, nañuy rafetal tey fàttaliku lu bëree bëri suñu ginnaaw, te xam ne nit ki lu ko Yàlla teg ci ndoddam gi, Yàlla rek moom lay soob mu mën ko fee dindi. Ndax nag man chaque jour damay wax, lu ñu am rek ñu ne suñu ginnaaw di ànd ak ñun ñoo tax ñu am ko. Ndax ki ci kanam, ñi ci ginnaawam buñ ko dooleelu, moom mi ci kanam du mën a egg fu mu jëm. Waaye nag duma la dooleel ba nga egg fenn fii, ma ne dama lay xeex di commencé waat à zéro. Yëfi ñàkk fayda la. Nañ bàyyi naxante bi, bàyyi defante bu ñaaw bi, te joxante loxo, te xam ne àddina jeex na ba pare. Nañ joxante loxo, ànd nekk benn. Nañ joxante loxo, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, nañ ñëw ñëpp ñu joxante loxo, ànd nekk benn. Ndax suñu président xool nag nu ñuy organiser waatee femme commune bi, mën a def suñuy activité, def suñuy lépp loo xam ne développement la, ñu mën koo fexe nuñ koy def comme ni ñu ko daan defee. Dañ bàyyi rek werante yeeg waxante yi. Di gërëm nag monsieur le ministre Omar Gueye, ndax mooy suñu ministre bi nga xam moo nekk ci 4C bi, ñu ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm nag président conseil départemental Souleymane Ndoye. Mais Papa Ndiaye, avant première dame di def lii, damay gërëm kenn koo xam ne moo ma njëkk a indi suukaru koor fii, muy madame la coordinatrice Adja Koura Diouf. Fii la ñëw wa gaare otoom, indil ma 5 saako ceeb, juróomi paquetu suukar, tam nekk Bargny, mënoon ko yemale Bargny wala mu yemale ko ci ay mbokkam, waaye defu ko, dafa taal otoom ñëw ba fii wàcceel ma suukaru koor.